Cautionné woo fayantoo te cautionné woo tamit ñu teg ko loxo, waaye exilé nañ ko, génn nañ ko réew mi. Lan nga ci jàngat loolu?
Waaw, déjà loolu rek maanaam déjà fitna la. Fitna la.
Ndawale la.
Waaw, fitna la. Ki ñuy rawale kay, dañoo xam ne fi ñu lay jëlee yow amatoo fi sécurité.
Dana waar.
Wa man daxalahu kaana amina. Alxuraan daf ni kuy lu waaye di bari problème ba dugg Makkatal Mukarram mucc. Waaye nekk te yow ñoom defe nañ ne fii du mucc waay. Borom xam ne fil ardi man an lil karimi anil asa wa fiha liman xaafal xilaaya ta'azzalu. Dana suuf si am na ci barab yu sori yoo xam ne bu ngeen fa demee di ngeen am jàmm.
Ndax jàpp nga ne sax dina am jàmm, parce que li fi jot a xew yëpp, sénégalais yi ñu ngi partout tamit ci monde
Waaw, parce que dégg naa sax am na ñu jàpp ne mi ngi ci hôtel sàngam ci Suisse ba dem fa di ko attaqué.
ba dem fa. Di ko Waaw.
Ndeysaan, metti na de.
Metti na kay.
Waaw, vraiment, waaye ah dana nekk xibratan liman yaati ba'da. Sa yakunu xibratan liman yaati ba'daha. Dina nekk exemple pour yeneen jigéen ëllëg bu ñu leen bëggee teg situation yu mel ni teg Adji Sarr, bu leen ba politique seen bëgg exploiter pour suuxal leader. Gis nga ko tey.
Waaw.
Ay moroom ma ngi nii, ma génn ci mbedd mi romb leen ñuy jënd caag di naan. Dégg nga, yaa ngi nii toog, yaa ngi dégg, fu la neex jaar, amoo fenn sens interdit, yaa ko ëpp jàmm.
Maa ngi nii toog. Waaw. Dëgg la.
Ana lix bi mu doon yaakaar, lix bi mu dikkee lan la ko jural? Ana ñi mu jàppoon ne ñoom bu ñu faluwaatee jariñ ko, ana ñooñu après nu mujj ñu demee seen côté?
Day na waar.
Ba tey gis nga ko, àdduna yaatu ba pare xat ci moom. Àdduna parfois mën naa yaatu lool waaye xat ci yow. Ñu lay wàcc say hôtel te yow hôtel ba bu tubaab bi parce que yu mel noonu bu ñu ko gisee ñoom dañ lay génne. Dégg nga, dañ lay génne. Dañ lay te buñ la génne yow ñi ngi ko seqal fi 2 mois, 3 mois, 4 mois, payam hôtel mi dañ koy bàyyi.
Dëgg la.
Dañ koy bàyyi, du rek dañ koy bàyyi. Après ngay def nan koo jub mu daw.
Lépp daw la.
Waaye ku mel noonu daal, man gis naa ne bu dee man su ma yoroon état bu Sénégal wala ma am xalaat ci ñu yor état bu Sénégal, nañu fexe ba bu mu fréquenté Sénégal.
Waaw.
Waaw.
Ñu bàyyi ko ci biti réew daal, ñu génne ko réew.
Ah waaw, bu mu fréquenté Sénégal, parce que bu mu ko fréquenté mooy koo xam ne la na gis ci boppam ak dundam lu tax du pour moom de. Ëllëg ku bëgg lu mel noonu doo ko xalaat. Ndax Sonko def ne man moom sax dama ko yërëm parce que prisonnier la. Xam nga Sonko waxoon na ko ne Adji Sarr dama ko yërëm.
Wallaay.
Mu génnaat aussi naan ah yow mën nga yërëm, yow ba nga ma gisee, yow ba nga ma liyee, ba nga ma laay, ba nga ma lalee ko ne googu nga yërëm nii naa na le.
Ma nga Adji Sarr kay.
La fait que rek mu ne day dem Londres, day dem naa ma ki naan mais bu doon tey day xam naa ne ma ngi ci am xelam.
Wallaay. Doy na waar.
Après nag ñeneen ñi gis nañu buñ ko war a attaqué, yéen dem def leen attention d'une part, parce que foofa ci tubaab yi loi dafay dox trop.
Loi am na fa.
Loi dafay dox te ñoom bu ñu lay àtte sa digg ak ñoom dañuy gis ne yow amoo moom benn problème, keneen la amal problème, te problème bi amnistie nañ ko, jeex na.
Amnistie nañ ko.
Da yéen da leen di indil problème sur problème, problème sur problème. Kon loolu def leen seen réserve. Gis nga Bamba dem, gis nga bu ñu weesoo guddi yi di nga gis, di nga xam ne fal nga président yu baax.
Alors ci loolu la ñuy duggee ci li nga xamante ni mooy Ousmane Sonko. Sëñ bi, ban position wala ban poste nga jàpp ne Ousmane Sonko war nañ ko mën a jox? Da ngaa jàpp ne dañ ko war a jox poste wala dañ ko war a bàyyi mu nekk ci suuf di doxal?
Waaw. Waaw, man de wax dëgg Yàlla poste bi ñu koy jox xaw ma ko te du mën a jox leen ko poste sàngam. Waaye daal tey li ma seetaan daal na sama xel te del def noonu président Sonko. Gis nga le président de la république Diomaye Faye, néew ma nit ñi moo la ci gën a bëgg, daal man de jàpp naa ne li gën a bare ci nit ñi buñ doon 100, Bassirou Diomaye Faye ci ñi la gën a bëgg la bokk.
Maanaam.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Le président de la république Moussa Bassirou Diomaye Faye, ñi la gën a bëgg ci nit ñi Sonko la. Sonko seul lañ xam ci ko état dëkk man ñu ne ko kaay ñu jox la, mën na leen déedéet, jox leen diw, kenn mësu koo gis. Moussa li muy baax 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 ba ko Yàlla ne ko dama la yónni, néewu ko bàyyil sama yonent te yónni Haroun, daf ko ne boo la ñu yónni, boo la ñu yónni. Diomaye pal gi ñëw Ousmane ni man sama ñàkk bokk ak sama bëgg ngeen bëgg dama doon président ngir ñu dox la élection yi, déedéet. Diomaye ngi nii sama candidat te doy na ma, te maay moom maay mooy man, xam nga la baax.
Tamaay moom mooy man.
Léegi nag tey bi ñuy dem palais damaa gis ñoom ñaar laa gis ñett, xam nga ñetti nit lañ, waaye ñoom ñaar ci ay leader yu ñu xam ñoo nuyu président Macky Sall.
Waaw. Dëgg la.
Loolu Diomaye noonu la, le président Sonko noonu la. Gis nga espace yow président de la République Diomaye bu ko may Sonko muy fanaani këram ak a dallu ba kenn di yendu ci yow wala muy fanaan ci yow.
Waaw, ndax.
Aussi yow le président Sonko espace bu ko may Jomaay ba kenn di yendu seek fanaane.
Jomaay.
Loolu daal moom maa ngi leen ko xelal, poste bu ñu mën a seere, espace moom bu ñu ko mayante ci seen diggante.
Maanaam nañuy àndandoo di defandoo lépp.
Nañuy defandoo lépp. Maanaam bu kenn xalaat cim xelam ci ñoom ñaar xëy ba jant so te téléphoné woo sa morom.
Dëgg la.
Xëy di nekk nag mënut a nekk waxtu wu ne, waaye di déggante moom bu mu dañ. Parce que Youssou Ndour nee na ñàkk déggante ak ñàkk gisee baaxut, day waral njorte bu njort tàbbee nee na xaw ma nu mu ko limeeti noonu ba mu daje. Dégg nga?
Waaw.
Waaye poste ba mu mën a seere man xaw ma fu ñu koy jox ak fu muy ne. Waaye ma daal poste ba mu mën di seere ak ba mu mën a doon, moom na poste ba na ci bokk jege Jomaay lool. Jomaay it lu mu koy jox poste bu mu mën a doon.
Mais suppression, sëñ bi, suppression franc CFA, jàpp nga ne dina war a mën a nekk tey?
Waaw, xam nga mën naa nekk.
Mën na nekk ak fi.
Omar, waaw, Omar ibn Abdul Aziz. Dinaarul umawi biñ toogee d'une part, kan la ci xulafaa umawi yu ne yi, kii Abdul Malik ibn Marwan. Dafa toog ci benn économie boo xam ne di dox, te booba xaalis bi Perse yi ñoo ko moomoon. Booba ñoom xaalis bi ñu daan jëfandikoo ñoom ci Damas muy Saam tey wala Syrie ni ngeen ko xamee, dégg nga? Booba xaalisu Perse yi lañ yoroon ñoom, iranien yi daa ko jëfandikoo. Mu woo ko ni ko est-ce que du ñu bàyyi xaalis bi te jël xaalis beneen te créer suñ monnaie bopp, monnaie boo xam ne ñun suñ propre monnaie la.
Suñu propre monnaie la, waaw.
Mu ne ko parce que gis nga monnaie bii nii ñoom nga yor yow ñu yor ko tey, soo demoon ba am ci maanaam ci misaal 1 milliard, ñoom ñu xëy na monnaie bi fonctionné tul, yow ñàkk nga ko.
Waaw.
Waaw, boo demee ci seen réew doo jënd doo jaay.
Dëgg la.
Xam nga ne ba France moom moo ñu defaral franc CFA, n'est-ce pas? Tey boo fa yóbbu woon 1 million franc CFA bëgg jënd ci boutique français, kenn du la jaay, te ñoom ñoo ko defar.
Kenn du la jaay, dëgg la.
Parce que dañuy protéger seen monnaie euro, te foo ne boo fa yóbboo dollar mu dox, boo fa yóbboo dollar boo jëndee ñu jaay la. Loolu nag man damaa gis ni sensé gi lim ne ko woon sa économie boo ko sensé wut yaa koy moom, man gis naa ne lu mën a nekk la.
Lu mën a nekk.
Ndax ñun fii Sénégal amoon nañ xaalis, boo demee ci àll bi tey jii xaalis am na fa.
En tout cas Sénégal bëri na problème, sëñ bi. Xam naa dañuy dugg ci ñaareelu pàcc bi rek ndax waxtu bi mu ñuy xoj, du ñàkk fan yi di nga fi teewaat ñu daal di gën a développé ci li nga xamante ni mooy tolluwaay réew ba tey. Comme ni ñu koy defee chaque fois, dañuy ñëwaat ci li nga xamante ni rek moo di ñaareelu pàcc. Sëñ bi, ñu ñëwaat ci wàllum faj bi, ci yëngu li nga xamante moom nga yëngu, te ku ko bëgg, ku la bëgg a jot tamit mën na woote au 77 641 26 78, ñu daal di ñëw ci li nga xamante ni mooy wàllum faj bi ak seet bi, sëñ bi.
Maanaam waaw, faj bi de moom yaakaar naa am na sax démb ko boo wane man tuddal sama tur wax ñëpp ne yaa ma faj ba ñu ma ci dara.
Ah, lu ko daloon?
Waaw. Ah léegi loolu dal moom du ma ko wax. Xam nga mbooloo mu dul jeex dañuy woote, am nga am na kuy commentaire fii naan la sëñ bi moo faj sama soxna yi ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw.
Am na ne bii moom bi may wax ndax ma ne sëñ bi foo demee la ci dara ne yaa ma faj, man Gora Cissé laa tudd,
Gora Cissé.
man yaa ma faj. Yaa ngi dégg? Effectivement. Waaye daal mbirum rab moom ak nu mu la jàppee boo dikkee ci bis bi ma faj la ci bis bi.
Ci bis bi nga faj ko.
Waaw. Jigéen ju rab jàpp mënta am jëkkër, jigéen ju rab jàpp mënta jubóog borom këram, borom kër bu rab jàpp mënta jubóog doomam, mënta jubóog soxnaam, mënta jubóog waajuram, wala mënta jubóog ki dëkkam, wala mënta jubóog ñi muy liggéeyandool ci barabu liggéeyukaay. Boo ñëwee ci bis ba ñu dindil la ko. Yii ma la yimal yépp xam nga yan problème la, rab a koy waral li gën a bari.
Rab a koy waral.
Parfois nga ne ci benn entreprise liggéey, am ci ñoo xam dañ lay sàjj xef, buñ sañoon doo fa yenn doo fanaan.
Loolu daa metti de.
Fe ah dafa metti. Loolu nga defee na yow lii nii ñii seen jikko wala seen jikko wala nangam ak nangam, sarab moo dul fas yéene yow pour nga libre wala nga yaatu. Waxtu wu ne day bëgg rek nga ne situation yu jafe yu critique ba pour nga libre pour mën a xalaat sa xel liggéey nga liggéey sa liggéey normal mën a am dara da lay jafe. Yow la ne ku ko indi ci kër ga automatiquement automatiquement dañu lay faj.
Nga faj.
Te fi des na tuuti dinaa leen tegtal fi ma nekk, ku soxla da ngay dox ba yegg si fa.
Ah waaw tamit.
Ndax fi ne Sénégal amatul problème.
Ah amatul, ah dafa mel léegi ku ne mën ngaa wax fi nga nekk.
Yaa ko wax de. Problème amatul.
Ku ne daal mën nga wax, waaw.
Gannaaw ngaa wax rek voilà. Beneen bi ci des mooy ba koy faral di wax. Parfois nga gis koo xam ne dana tànte tukki.
Dëgg la, wàllum kayit, waaw.
Tànte ba tànte ko cinq fois six fois ba alalam ji bari yàqu ci wàllum kayit, bëgg a dem bitim réew, Europe wala Amérique, fu mu bëgg a dem ak demam te tëcc. Kum dugala ndool kooku génn ci dem yoonam. Dafa ko xam ne day waaju yoon waaj ko 10 at du dem fenn. Koo xam ne bu ko waajee 6 weer dem. Léeg-léeg benn affaire li ci gën a bari rab da li mu yàqal nit bari na. Te rab bi ñu la ko waxee.